Donc ñëpp dañoo bëgg jàppale ñëpp. Voilà, maintenant pour ñi nga xam ne dañuy def plastique bi tam, mais pourquoi pas, ils peuvent déposer leur projet. Voilà, defar leen seen affaire, ngeen def seen facture proforma, parce que bind projet dafa commencer inventaire. Na nga def inventaire bi, na nga def li nga soxla, say besoin. Il ne s'agit pas nga ne man am naa projet rek. Moo tax souvent ñu naan ni wutum idée bi mooy idée de projet bi dafa am solo. Idée de projet bi dafa am solo dans la mesure où yow soo koy lijjanti ci sa biir xel di ko wër, na nekk besoin boo xam ne qui n'est pas satisfait sur le marché du travail, bu nekk activité boo xam ne dafa làmp, parce que tey ñi nga xam ne réussir nañu benn activité tey ñu ngi fi, mais am na ñoo xam.
Comme ni ko Kane Diallo waxee, saa bu ñu leen soxlaa rek teel ngeen solo ba jekk ñëw déglu.
Yaay posé nañ question yëpp, maa ngi nuyu.
Am benn problème. Souvent ñenn ñi nag ñu def déclaration d'existence, te même loolu aussi c'est facile d'amende. Soo demee deux ans, ñenn ñi nag duñ ko xam peut-être, mais moo tax c'est bien aussi que des fois soo leen yaatee sax dañ leen koy wax ne soo leen paree am nañ leen ko wax gars yi pour ngeen.
Wala fu mën taxaw, ndax mu taxawee da ngay fi kii daal, da ngay fi ñàkkee yi ngay ñàkkee daal ñu mu yoon doo si am bénéfice. Ci boo ko loolu mu màggee day jël si saa si, loolu moo la si may bénéfice. Mais bëgg ma lay yar dem ba mat un mois et quelque wala 3 mois, xam nga loolu amul bénéfice. Ci poulailler un kii un mois 45 jours la daal pour mu mat. Ci óoru bu matee dafa war a mën a génn. Bu génnul rek boobaa yow doo si am benn bénéfice, parce que loolu la yéen ku si jàppale ma jël may dëkk jël donc bu sa fay.
Waaw, damay laaj benn question rek, mooy comme ça ñi question bi ñu posé moom lay posé, parce que mooy daal ñi nga xamante ni dañ jàng ba pare am seen diplôme. Kooku sa Ndiaye Alassane mi mu wax, maa moom ñoo bokkoon école, def nañ ko 3 ans formation professionnelle, moom lañ doon def, am nañ suñu CAP, def nañu, déposé nañu, def nañ stage ci maire bi. Fu ñu dégg dañ koy déposé ba léegi ñu ngi toog, def nañ suñu formation, fay nañ 3 ans jàng ba pare, mais da ngay toog fi def ko dara ba instant bii nii dara doo ko def, parce que doo foo mën a déposé bi kenn du la woo, kenn du la wax dara. May laajte ba xam loolu lu ngeen ci xalaat. Merci beaucoup.
Loo xam ne de réussite la, dañuy gis rek di copier, mais créer sa propre marque, créer sa propre stratégie, nga proposer ko, ñu jàppale la ci. Donc structure ñu ngi fii pour jàppale la ko choisir, mais bul proposer loo xam ne c'est pas réalisable. Voilà, c'est pas réalisable. Maa ngi fàttali ko benn projet, un jeune boo xam ne dafa bëggoon am benn idée de projet, mu ñëw proposer, mu ne moom parking aérien la bëgg a créer, parking boo xam ne ci kaw asamaan lay nekk. Soo xalaatee sax projet boobu, nit ki nan la mën a yëgale oto ci kaw? Parce que dañoo xam ni Dakar embouteillage yi dafa bëri. Mu ne moom pour mu lijjanti ko dafa bëggoon lijjanti benn parking aérien. Ñu ne ko ñun mënuñu financer projet boobu, parking aérien ñun mënuñu ko lijjanti. Donc na nga def benn idée bu réalisable et nous sommes là pour vous conseiller, parce que on vous accompagne durant tout le processus. Su fekkee ne yow li nga bëgg mënul nekk, dañ leen naan yow li nga bëgg def nii mënul am, xoolal loo xam ne méngoo na ak sa mën-mën, xoolal loo xam ne méngoo na ak say compétences. Su fekkee ne da nga def formation, ñu ne la formation boobu noonu utiliser ko, nga mettre ko en avant, nga def benn projet, suba suñu la wooyee pour nga défendre ko, nga ne man lii laa jàng, comme ça gars yi mën laa financer. Mais bu def loo xam ne yow mënoo ko. Voilà, donc aussi nit ñi nañu bàyyi di inventer seen projet yi. Inventé mooy suñu la laajtee prix, nga jékki-jékki nga ne yaakaar naa ne lii lay jar ci marché bi, nga budgétiser ko, nga def ko ci projet bi, mën nañ la financer. Suñ la financer, su fekkente yow prix yooyu dafa changé ci marché bi nag, financement bi doy pour nga jënd ko, xaalis bi da nga koy téye sa loxo, mais doo mën exécuter. Moo tax souvent dañuy naan dem leen ci marché bi, dem leen wut information yi, ngeen indi ko, ñu gunge leen, ngeen bind ko. Mais bu leen dem di bindulu, parce que tey dañoo gis ay consultants ñu bari ci marché yi ñoo xam ne dañ lay fayeeku xaalis bu bëri, ñu bind la sa projet, mais c'est des projets passe partout, mooy paaka fukki boor. Projet bi da koy gis fii, tur bi rek la ñuy changé, ah day nekk fii, nekk fii, nekk fii. Su ko defee, su demee ci banque bi, banque bi dañuy gis projet yëpp dañu nuroo, dañuy jël projet bi classé ko. Da ngeen di toog di wut projet yi, di wut financement ba sonn, doo leen ko am, parce que nu ngeen wutee xamu leen. Donc xam leen lu nekk ci biir projet yi, wut leen seen projet bopp. Voilà, loolu soo ko joxee gars yi, dañ leen di bindal projet boo xam ne mu ngi ko défendre. Su fekkee ne mënuñu ko financer, ñu orienté la ci banque yi. Banque yi am nañu ay programme de financement yu bëri yoo xam ne ñu ngi fii, te souvent ñi xamuñu ko. Mais na nga formaliser wu am GIE, nga yóbbu ko ci banque ba, nga def man am naa activité, am naa place, am naa suuf. Maanaam soo bëggee dara da koy jar. Voilà, doo naan man sa sonn naa, da ngay dem seeti nit ñi, nga ne man lii laa bëgg. Su fi kii mënul lijjanti, soo ñëwee ci ANPEJ, su ko mënul lijjanti, mu orienté la, mu ne demal ci mission locale. Mission locale su ko doy lijjanti, mu ne la demal ci Adama Kane Diallo, am na xaalis, mu ne la jot. Am na ñoo xam ne sax dañuy financer te nekkoon ci banque yi.
Dañu yor seen xaalis di jàppale ñu liggéey, mën nañ def association ñu liggéey. Mais na fekk ni yow sa projet nga partagé ko. Mais ñu bëri dañuy naan soo partagé sama projet dañu koy sàcc. Idée bi dañ ko, mais idée kenn mënu koo sàcc. Lu nekk sa xel, wax dëgg Yàlla, kenn mënu koo sàcc. Lan moo wutee entreprise bi mun naa.
Ñi nag xam naa ne tey politique moo leen xaw a laal tuuti, ndax suñu candidat départemental Codou Thiam moo fi ñëw léegi nii, waroon waxtaan ak ñoom ci wàllu coordination. Kon ñu ngi ci biir salle de délibération bi nekk fa di waxtaan léegi nii. Xam naa bu ñu paree rek daañu ñëw retrouver ñu ci assistance assemblée bi. Kon ñu di nga xamante rek ndaw ñi ñu ngi fi, certainement ñu ngi ñuy dégg ndax ñu ngi fii ci biir. Kon dans peu de temps daañu ñëw.
Plastique si yooyu nañu yëngu, si yooyu nañu yëngu, mais am nañu bërëbu liggéeykaay bi, am nañ ko, mais ñoo ngi def production. Mais problème bi mooy lu ñu produire duñu gis koo xamante ne wala partenaire boo xamante ne mën na ñëw génneel ñu ko. Te loolu suñu amoon ay partenaires yi nga xamante ne mën nañu ko génneel, daanu am ay financement wala daanu jël ay jeunes yi nga xamante ne ci biir Gandiol nañu dëkk, ñu mën leen jox emploi. Ñun daal loolu mooy suñu souci. Ay recyclage plastique dur mooy plastique yi nga xamante ne day génnee ci biir kër yi te ñun ñoo koy produire, dañu koy sànni, te suñu ko sànnee ñun dañu koy jël récupérer ko, après ñu wol ko. Te suñ ko walee ba pare mën nañ ci def ay carreaux, ay pavé, te yooyu noonu mën na soxal waa Gandiol. Su ko defee am na ay jeunes yi nga xamante ne liggéeyuñu, ñu nga xamante ne ay étudiants yaakaar nañu liggéey bi université la wala feneen la. Te suñu ko taxawalee am na ñoo xamante ne mën nañ ci jóg di liggéey. Loolu daal moo doon sama souci, ma ne xaaral ma ñëw ma wax ko. Merci beaucoup.
Village artisanal, nga def ce qu'on appelle une déclaration d'existence, nga yëgle ne ni kat ah man de ubbi naa sama entreprise, maa ngi ko immatriculé si.
Ba pare chaque fin du mois état bi, ça dépend nag ci âge bi, dina la verser par rapport ak nombre bi nga jël. Am na pourcentage boo xamante ne état bi moo la koy verser, jàppale ko entreprise bi. Mu nekk lu am solo. Di leen wax aussi tamit mission locale dafa am benn centre d'incubation communautaire pour entrepreneurs yi, parce que dañoo gis ni Ndar moom macha Allah suuf si nangu na trop, te si ñu bëri ñu ngi dugg ci affaire agriculture jëm ci agro business, mu nekk lu am solo. Ak kii yooyu entrepreneurs yi nag dañ leen di jàppale ci côté boobu pour di leen ñaax rek bu baax rek, di leen inciter ñi leen état bi dafa toog fi def liggéey yu am solo, structure yaa ngi fi fees fi dell macha Allah, mais il faut que jeunes yi ak femmes yi ñëw vers l'information. Loolu dafa nekk lu am solo. Di leen gërëm, di leen sant bu baax, jërëjëf.
Xamante ni xëyuñu, am ñu amul xëy, ñoom xam nañu amuñu xëy, mais nit ñi nga xamante ni ñu ngi xëy, ñu ngi gont te amuñu salaire, amuñu motivation, ñu di leen woowe ay acteurs communautaires de santé. Ñooñu moom li ngeen xam ci ñoom te ñu ngi nii sama ginnaaw.
Di ànd ak Pape Ndiaga, kenn ku ci xëy di tàll loxo amu ci. Man mii maa ngi professeur di jàngale ci fii ci lycée bi, moo maa doyloo sama salaire, jàngale samay cours du soir, bu ko defee di sant suñu borom. Première adjointe au maire mu ngi nii ci sama ginnaaw, muy Marianne Fall, ku ko xam xam ko ci teranga. Soxna si nga xam ne mooy troisième adjointe muy Maimouna Dièye, ku ko xam xam ko ci teranga. Toolam la yor di bay, musul tàllal loxoom. Dañ naan sax jamonoy campagne bu ñu daan dem seen dëkk, dañ naan jigéen ju mën góor, ndax lépp lu góor ña di def daf koy def. Am tool di bay bariwul ci jigéen. Kon moom amul lenn loo xamante ni si dañ ko koy reproché. Kon ñi fi nekk nii, li leen tax a jóg rek mooy jël li des ci seen waxtu ak li des ci seen xam-xam, partagé ko ak seen commune ngir ñu mën ko jëmale kanam. Pape Ndiaga moom waxaale wu ma ko. Waaw, koo xamante ni si bu ñu leen cité les hommes plus riches de la région de Saint-Louis, doo wax ni juróom te boole woo ko ci. Kon kooku yaakaar naa ni bu ne dama soxla, ñëpp gëm nañ ni defar moo ko tax a jóg. Kon loolu dama koy wax rek pour soññiwaat, dama koy wax rek pour dalal, dama koy wax tamit pour xamle nit ñi ni leen ñun ñu ngi fas yéene def suñ kéemtalaay kàttan pour jëmale askan wi kanam.